Abdul Ahad moo barkeel. Ba bis ba dellusee mu dal koy berndeel. Dal niw turam Abdul Ahad moo barkeel. Cheikh Abdul Ahad kum jamanool jariñ na la. Soo ko xamee soo ko xamul jëfal na la. Cheikh Abdul Ahad kum jamanool jëfal na la. Soo ko yëgee soo ko yëgul jariñ na la. Waa jëmm jooj ñuy wax nag mooy maami jëmm jii di bëgg a wax. Kon dafa mel ne Sëñ Amsa daf noon ñaanal rek ngir dellu ci yitte yi moom. Su ko defee ñun ñëpp nag ñu maasewaat jekkalaat toogaay yi. Nga xam ne dafa mel ne kon waxtaan wi nag mooy bëgg a tàmbali. Kon ñun ñëpp ñu maase jox xel ak nopp ak xol Serigne Bassirou Touré te di ko ñaanal mu yàgg fi lool, yàgg gu ànd ak wér. Barke Cheikhul Khadim.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxd. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun boroom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sunu boroom cantuk xol ak cantuk làmmiñ, waaye di julli di sëlmal ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamee ne fépp fu mbooloo toog ba jóge fa te julli wuñ ci moom, seen jataay ba bee pertaange lay nekk ëllëg, donte dugg nañu àjjana. Ginnaaw loolu ñuy nuyu mboolem mbokk yi fi teew yépp nuyoobu lislaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yaaram dafay faral di wax ne kam min amwaatin taxyal qulubu bi dikrihim, waaye wa kam min ahyain tumitul qulubu bi dikrihim. Aka bare ñoo xam ne ñi ngi ci biir suuf te buñ leen fàttali ko tudd leen xol yi dund, waaye aka bare ñuy dund ne ci kaw suuf te buñ leen fàttali ko wala tudd leen xol yi dee. Cheikh Abdoul Ahad dafa bokkoon ci ñi nga xam ne ñi ngi ci biir suuf, waaye fu ñu leen tuddee xol yi dund ci leer, xol yi dund ci namm Yàlla. Moom mi nga xam ne dundam gi yépp da koo jeexal ci jaamu Yàlla, doon ne wax ne duma doon ku dul jaamu Yàlla, duma doon ku dul jaamu Yàlla, duma jaamu lu dul Yàlla. Kon dundam gi yépp da koo jeexal ci ubudiyatu, nga xam ne moo tax ñu bind doomu aadama, wa ma xalaqtul insa wal jinna illa li ya'buduni. Mu doonoon nituk dëgg, nituk pëseef, nituk jëf, waaye nituk pas-pas. Sooy bëgg a waxtaane Sëñ Abdou Lahad, da nga dul xam ba xam ndax ci tab ga ngay waxtaanee, wala ci jàmbaar ga ngay waxtaanee, wala ci bëgg Sëñ Tuubaa gi nga xam ne da ko bëgg, wax ko ci làmmiñam, bind ko ci xalimaam, jëf ko ñu gis, wala ndax da ngay waxtaane Sëñ Abdou Lahad ci dundal mbokk, rawatina uxwatul islaamiya, wala da ngay waxtaane Sëñ Abdou Lahad diggante ba taalibe, li mu jëf ci diine, jëf ko ci mbokk gi, jëf ko ci sunna, kenn du ko fàtte. Xoolal li ko Alaaji Abdou Aziz waxoon, nee na ko woon: sayattumu kullama kaana munhadiman min bahdi walidikum yaa saafiya siyami. Dafa mel ne lépp li ràbboon, li ràppoon ginnaaw Sëriñ Tubaa wala la ca màbboon, yow defaraat nga lépp, beesalaat ko ba mu bees tàq. Yow Sëriñ Abdou Lahad yaay ki nga xam ne yaa sell ay jikko, nituk jikko la woon. Waaye nañ bàyyi foofu yépp ñëw waxtaan ci Sëriñ Abdou Lahad ci ak ganeem àddinaam, nga xam ne dafa tolloo woon ak 1914, ñu nekk ci 2014, nga xam ne day mel ne mat na ab siècle, mat na téeméeri at. Keroog ba mu ganee àddina la ca Sëriñ Tubaa wax ak lam ca def ak lam ci bind, ñu waxtaane loolu. Xam nga moom at mi mu ganee àddina rek, at moomu dafa am lu mu marqué ci yoon wi. Sëñ bi dafa wax ne ci Balsasin nga xam ne ci la Sëñ Abdou Lahad gane àddina, 1332 hijriya. Ci at moomu la sëñ bi noppi ci jihaat ak bakkanam, jihaat ak ñetti noon yu topp ci bakkan, muy nafsu, saytaane, bànneex ak àddina. Ci at mii Sëñ Abdou Lahad gane àddina, ci la sëñ bi tàqale kook yooyu ci jihaat bu mu doon def ak ñoom. Waaye wax na ne ci at moomu la ma doon wut ci jay sasin, mooy at mi sëñ bi dem ci géej gi, la ma doon wut ci Yàlla, di ko yéene ci Yàlla, di ko wut ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko yéene ci yonante bi, at moomu Sëñ Abdou Lahad gane àddina, Sëriñ Tuubaa nee na at moomu laa am la ma doon yéene ci Yàlla ak ci yonante bi. Li balsasin min jay sasin xawaytu fillaahi wa fi rasuli maa nawaytu. Xoolal xasidaam yi nga xam ne moo tax mu nekk xaadimu rasul, moo waxal boo xam ne xaadimun bil Mustafa bil mathi wasalaati tuulal abadi. Nee na sama xasid yooyu it ma doon def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, di ko def sunu borom, tàmbalee ko ci asas 1300 hijriya. Nee na xasid yooyu yëpp sunu borom mi ngi ko nangu ci balsasin, ci la ko màggalee. Li balsasin min asasin bajalta xasaayidi xabilta xasaayidi kama laha bajalta. Nga xam ne at moomu Sëñ Abdou Lahad gane àddina, kon ci circonstance yii la gane àddina. Nga xam ne am na xasiid yu sëñ bi tënkee saxru ramadaana balsasin, ñetti xasiid la yoo xam ne moom itam ci at moomu la. Waaye am na gum tënk tamit sawaalu balsasin, muy weeru koor wi nga xam ne ci la Sëñ Abdou Lahad gane àddina. Waaye am na gum tënkee tamit laylatu balsasin bu sërun, nga xam ne mooy guddi gi Sëñ Abdou Lahad gane àddina. La ko jiitu nag, sëriñ bi def na ak xasiida ci géej gi, muy xasiida wa innaka la tulqal quran min ladun hakimin alim. Nga xam ne foofu la ko sun borom waxee ne ko sa yoonu géej gi dama ko nangu ba bëgg la cee faye jëmm joo xam ni dalay liggéeyal te lay bokk ci sa njaboot. Foofu sax Sëriñ Tuubaa tudd na fa turu Abdul Ahad, mu bokk ci turu yonte yi, turu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Xëy na dinañ ci ñëw ci kanam bu ñuy wax ci tur wi, te mooy asalu man laysa lahu kufuwan ahad salaatahu anni ala al abdil ahad. Nga xam ne foofu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam la. Sun boroom xamal ko ne ko kooku da nga koy tànnal aw waajur, wax ko sart yam ca wax, te mooy ndeyam ba ca juróom-ñaareelu maamam dañuy doon ay kaang, doon ay fóore, di dundee seenu ñaq te kenn mosu leen a yilif ba juróom-ñaari sart yi mat. Ba sëñ bi jugee ci géej gi tamit ba nekkaat Murtani, sun borom waxaat ko loolu. Nga xam ne ci biir xasida Wakaana Haqqan am na lu ci sëñ bi junj ca loola ca mujj ga. Kaafa ani man maa lahu kufuwan ahad bi maa li xayri saaqa kulla man jihat. Maa googu nag bi mu jaaxal jàngkat yi, ndax maa googu ismu mawsul la li xayril aqila, te man lañu war a defal koo xam ni mooy al aqila. Waaye nag booba lam ñëwagul àddina, moo tax mënut a def man googu. Bi sëriñ bi ñibbisee nag, wut loolu maam Cerno, maam Cerno wut ko ba gis ko kër sëriñ Moodu Asta Jaxate, ca la sëriñ Moodu joxe ak njaboot gi yépp Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne sëriñ Mor Talla Jaañ sax wax na ko ca way wax, nee na xaal ja sëriñ Tuubaa jógee ci géej ga, moom la ko jox mu jiitu jéereeg géej ga. Wilaayatoog sariatu ya woon ca naar ya, Bambaa ko jël jox ko mu jiitu gaaya. Nga xam ne kon sëñ Abdou Lahad xaal boobu la ganewaale àddina. Wax naa ko sànq, fayuk sun borom la ci Cheikhul Xadim. Léegi nag bi ñu agsee ci yéen Jolof, foofu la sëriñ bi defar xasiida ak limaahin bashirin.
Tënkee ko ci arafi laqad jaakum rasulun min anfusikum, muy 120 bayit, tolloog turu Sëriñ Abdul Ahad, muy Abdul Ahad. Waaye ci biir xasiida ga sëriñ ba nëbb ca turu Sëriñ Abdul Ahad, sababu Sëriñ Abdul Ahad ñëwagul àddina. Bayit woowu mooy awsi bi rabbiya wa huwa alwaxidul ahad min allaxiini kafaani charra man jaadu. Nga xam ne aynu awsi gi ak ba bi rabbiya moo lay jox ab, ak deelu wa huwa alwaxidu moo lay jox Abdul Ahad ji soog a ñëw. Awsi bi rabbiya wa huwa alwaxidul ahad. Biñ ñëwee Njaaréem nag ca Lasasin ba sañc fii ñuy wax albuqatul mubaarakatu tey ci Njaaréem, foofu la Sëriñ Abdul Ahad gane àddina. Ci balsasin googu ma waxoon boobu nag, bi muy gane àddina nag la sëñ bi tolanteeg sëñ bi def ak xasiida ak fusti bi sarfil xasanaat, nga xam ne sëñ bi mi ngi ciy way Mariama ndeyu Isa. Waaye nag ci wàllu tawriya mu def ci lu bare bari ci mbirum Sëriñ Abdul Ahad. Balaa loolu, saxaru balsasin gi ma waxoon sànq, nga xam ne bi Sëriñ Abdul Ahad di waaj a gane àddina, Sëriñ Tuubaa da doon wax ne damay waaj a am gan gu tedd, na ngeen ma ko terale. Moo tax xasiida googu ci sax Ramadan balsasin, sëñ bi lu bari moom itam wane ci Sëriñ Abdul Ahad ci wàllu tawriya. Ñetti xasiida la. Genn ga moo tàmbalee raditu an rabbil aradi wa sama bi xayri suxtin wa sukuur yi sama. Bi ci des moo tàmbalee shakartu rabbi daahiya li kulli man wajjaa lil ihsaana fi kulli saman. Ba ca des nag moo tàmbalee saxitu anna Allaha rabbil akram wa anna abdahu nabiyul mukarram hadiyatul baaxi kafat ni kamada wali siwaaya siiqa man lam yuxmuda rafaxani raafihu fawqal kurama bi laftixaarin bi munan lam tarima raditu an muqaddamin qad xadama kulliyati fa sirtu busral xudama maddaliyal waasihu maa lam yusbixa lahu minal muna wati bi abiqa. Ba àgg ci shakartu rabbi wa rabbil akramu za xidmatin liman huwal mukarramu. Nga xam ne boobu fekk na Sëriñ Tuubaa di wax ci xasida gi ne maa ngi sedd ne suñ borom mooy kenn, mooy aji tedd ji, waaye yonent bi mooy mukarram. Suñ borom kado bi may jox moom mi aji des yi, kado boobu may jox xaddi jooju moo may fegal alkamat, tey moo may fegal lépp luñ santul daw jëm ci keneen ku dul man. Boobu mi ngi toll ci sëñ, mi ngi fekk Sëñ Tuubaa toll ci ne suñ borom yëkkati na ma ba ma kawee mbooleem ñu tedd ñi, te loolu waxuma ko ngir puukareewu. Mi ngi toll ci suñ borom def na ma man Sëñ Tuubaa ma nekk mbégteem mbooleem ñu jiitu woon. Mi ngi fekk Sëriñ Tuubaa toll ci suñ borom yaatal ko ba jox ko ci ay xéewal yoo xam ne ni kenn mësu ko am. Nga xam ne hadiyatul baax yi googu muy wax mooy cadeau bi nga xam ne moom la ko suñ borom jox, te mooy Sëriñ Abdul Ahad. Te loolu sax dana gën a leer ci kanam. Xoolal weer wi nga xamee ne ci la Sëriñ Abdul Ahad gane àddina, di Korité 1332, Sawaala Balsasin. Sëñ bi loolu sëñ bi tënk ci ak xasiida, tuddee ko bi sawaali balsasin, te loolu mooy Korite balsasin 1332. Ca Korite googu la Sëñ Abdul Ahad gane àddina ci 23 fan yi. Moo tàmbalee saxida lii muqnin anil kayfiya bi kawnihi lii abadan fi niya. Gis nga saxar Ramadan balsasin foofu sëñ bi mooy seede ne sun borom mooy akram, waaye jaamam bi di tey yonenteem mooy mukarram. Waaye fii nag moom sun borom mi nga xam ne muxnin anil kayfiya la, nga xam ne xel du ko daj, lépp lu rot sa xel rek sun borom wuute na ak loolu. Yàlla moomu nga xam ne mooy muxnin anil kayfiya nag Mooy seereel nekk gi mu nekkal Sëriñ Tuubaa ci lépp, rawatina ci yéene. Xoolal ci biir xasida googu nga xam ne mooy sawaali balsachin korite ak 1332, nga xam ne ci la Sëñ Abdou Lahad gane àddina, ci la Sëñ Tuubaa, ci la Sëñ Abdou Lahad gane àddina, ci la wax ne: waajaxtuhu wa huwa xayra waali wali xadal aajaati fi shawaali. Maa ngi jàkkaarloog Yàlla, te Yàlla mooy gën gi ki ñuy méngool. Yàlla fajal na ma samay aajo, man Sëriñ Tuubaa, ci korite sawaalu balsasin gii nga xam ne ci la Sëñ Abdou Lahad gane àddina. Kon ci weer wii Sëñ Abdou Lahad gane àddina ak at mi, ci la Sëriñ Tuubaa wax ne ci la ko Yàlla fajal aajom. Waaye at moomu Sëñ Tuubaa gane, Sëñ Abdou Lahad gane àddina, ci la Sëñ Tuubaa wax ne lem doon wut ci Yàlla, di ko wut ci yonent bi, ci at moomu la ko am. Li balsasin min jaysasin xawaytu fillaahi wa fi rasuli maa nawaytu. Waaye ba teyit, li balsasin min asasin xabilta xasaidi kama laha bajalta. Gis nga, boo demee ba ci juróom benneelu bayit ci xasida googu, te mooy sawaali balsasin, korite balsasin, juróom benneelu bayit ba ci lay wax: allamtani bi xul huwallahu ahad bi annaka lasi kafaani man jahat. Mooy la ma waxoon ca wakaane xàqan, kaafa ani man maaluhu kufaan ahad bi maa li xayri saaxa kula man jahat. Xamal nga ma ci xul huwallahu ahad, muy saar wi, na yow Yàlla yaa may fegal képp koo xam ne day dingat. Ci juróom ñeenteelu baydu nag mu ne: baaraktali fi umri yaa baaxi wa xuttali mawaahiba subaax. Mawaahiba subaax nag mooy Sëñ Abdou Lahad, te mooy jox gi ko suñu Borom jox Sëriñ Abdou Lahad. Gis nga korite gii Sëñ Abdou Lahad gane àddina, sëñ bi def ci ak xasiida tënkee ko sawaale balsachin. Ci sawaal googu, ci korite googu la sun Borom jëlee Alxuraan jox ko Sëriñ Tuubaa. Nee na ko: yaquudu nii ilal jinaanil wali wa xaadi lil kitaaba min shawaali. Sun Borom jox na ma Alxuraan ci weeru korite. Moo tax Sëriñ Abdou Lahad, Yàlla dogal sunu Borom bi mu joxee Sëñ Tuubaa Alxuraan ci weeru korite, muy korite bi Sëñ Abdou Lahad gane àddina, Sëriñ Tuubaa jël Alxuraan moom itam rafaatale ko Sëriñ Abdou Lahad. Kon ma waxi ba subaax yi moom la, mooy kado bi mu doon wax naan hadiyatul baax yi kafat ni kamada. Waaye xoolal tarjumaan ji ma doon wax léegi, mooy bi sawaali ama balsasin, xasiida googu, xoolal ca tarjumaan ja la ci Sëñ Tuubaa wax. Dafa wax ne: bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, sëlmal ci moom ak i ñooñam ak i saabaam. Lu mu ci teg? Basharani llahu tabaraka wa taala bi sawaali ama balsasin. Sun Borom bégal na ma, sun Borom mi aji kawe bégal na ma ci korite balsasin, muy korite googu Sëñ Abdou Lahad gane àddina di 1332. Waaye yemul foofu. Guddi gi Sëñ Abdou Lahad gane àddina, sëriñ bi defar na ci ak xasiida, tuddee ko laylatu balsasin busharun. Guddi gii, guddi balsasin gii daal mbégte la. Guddi googu la Sëriñ Abdou Lahad feeñ gane àddina. Xasiida googu mooy laylatu balsasin busharun, moo tàmbale ci li xayri kulli walidin wa waladin xaadal ula soo xidamin lam yaladi, ba ci ñeenteelu bayit wi, muy hadaaniyal akramu yawmal ahadi, muy bis boobu Sëriñ Abdou Lahad gane àddina, wa laysa li siwaahu min multahadi. Gis nga kado bi ma doon wax léegi, li Sëñ Tuubaa wax ne hadiyatul baaxil baaxi kafat ni kamada ak waxutali mawaahiba subaaxi googu, nga xam ne Sëñ Abdou Lahad ab kado la bu suñ Borom jox Sëriñ Tuubaa, nga xam ne da ko koo digoon ci géej gi, ne ko sa yoonu géej gi dama ko nangu ba danaa la ci fayee koo xam ni moo lay liggéeyal. Bayit woowu sëñ bi wax na, wax ko feneen nag mu gën a leer. Nee na ko: hadaytani yaa rabbi haama lasasin Waaye nag ahdayta lii yaa rabbi ama balsasin, nga xam ne sun borom gindi na ma, gindi nga ma yow sun borom ci ama balsasin, mooy at mi mu ñëwee Njaareem. Waaye nag yow sun borom jox nga ma kado ci ama balsasin, mooy at mi nga xam ne ci la Sëñ Abdou Lahad feeñee àddina. Gis nga xasiida googu di wa innaka la tuluqal Qur'an, xasiida gu doy waar la. Gis nga sëñ baa ngi ciy tudd dat boo xam ni dat boobu sëñ bi fekkewu ko ci saaxir, dat boobu sëñ bi fekkewu ko ci saaxir. Ma ngay wax ci biir xasiida gi naan nawayta sukkuraka ila rax si tasin. Rax si tasin googu mooy 1980 bi gàddaay bi amee 1400. Loolu fekk fi sëñ mag bi ci saahir. Loolu ci xilaaf ak sëñ Abdou Lahad la. Lu xóotu xóot la nag, ndax sëriñ Abdou Lahad ci at moomu la soog a nekk xalifa sëriñ Tuubaa dëgg dëgg xalifa. La ko jiitu naib la woon. Loolu du samay wax, sëñ Abdoulaye Jaxate marsiya bi mu defal sëñ Abdou Lahad junj na ci loolu, ne ko bil mahwi xusta una daaral xilaafati yaa man naaba xabla tasin xarman minal bulaa. Lu waroon am tañ effacé ko, yow sëñ Abdou Lahad nga làqee fii nag këru xilaafa gi, yow mi nga xam ne lu jiitu 1980 da ngaa wuutu woon ab sang ci labdaal yi. Soog na ko nag bir rafi ama tasin uxlifta za amanin yaa man yasiidu wa yaa man yanqusul ajala. Kon lu jiitu muy gane àddina, lii la ci sëñ bi def. Bi mu ganee at lu bi muy waaj a gane àddina, sëñ bi doon wax ne damay waaj am gan gu tedd, na ngeen ma ko terle terale. Moo tax bi mu ganee àddina, wax nañ ne sëriñ bi dafa soppi kër gi, soppi koo xam ni yéeme na. Ba bis tudd mi delsi, bis bu jot dañuy rey ay gàtt foofu. Cheikh yeet màggal ak jëfi ndigal Sëñ Tuubaa yi taxoon na kenn ku ne dangaa rey ab gàtt ci sa kër. Teraangay Sëñ Abdou Lahad ji foofu la tàmbalee. Waaye keroog ba mu ganee àddina, Sëñ Tuubaa wax woo ay mag ci mag ñi, ne leen na ngeen ma ko ñaanalal mu dund ngir dama ko yaakaar. Sëñ Abdou Lahad nee na bëgg ak wóolu ak ragal ak yaakaar, ku ma ko def ku dul Yàlla, tas naa sama yaakaar yi baay. Te ba may sàkkal sama tur wii, dafa am mag ñu mu wóolu, da leen a woolu ba mu ñëw, mu ne leen na ngeen ma ko ñaanalal mu dund ngir dama ko yaakaar. Daldi nag yaakaar jooji bis bu ma ko naree tas, Yàlla na ko fekk. Daldi nit ki nag lu ko bakkanam jaralul, boo defee ne sa bakkan jaral na ko ko, ngaa dese. Daal di wax loolu. Biñ demee ba ci juróom-ñetteelu fan ba ñu di ko sàkkal aw tur, sëriñ bi woo Cheikh Mouhamad Lami Diop Dagana, jox ko xasiida ak fusti bi sarafil xasanaat, ne ko boo àggee nañ ko jàpp, nañ ko jàng ñett yoon, tifli ko ci nopp ndeyjoor bi. Xasiida googu nag sëñ bi def na ci lu bare bare ci wàllu tawriya ci mbirum sëñ Abdou Lahad. Dégg naa ci sëriñ Abdou Wahab Touré mu ne sëriñ Abdou Karim Touré nee na toog na ci wetu sëñ Tuubaa, ñuy jàng xasida fusti ba àgg ci Mariama fuxti mooxinaat, mu ne Mariama moome de gënul sama Mariama Jaxate mi. Kon ci wàllu tawriya def na ci lu bare bare. Waaye sëriñ bi wax na ci bi mu ne àddina ne fekkul ci àddina koo gën, te koo gën du ko fekk ci àddina. Loolu sëriñ Abdou Baax Jaxate di ku ñu xamoon ci ragal Yàlla moo ma ko nettali. Bañ joxee tur wi, sëñ bi ne nañ ko tuddee Abdul Ahad. Sëñ bi baagante fi ñu ko doon tuddee ba ci yàgg, sëñ bi ñëw taxaw ci buntu néeg bi, jàpp ci buntu bi, yëkkati ñaari loxoom, ñu tudd ne Abdul Ahad. Sëñ Tuubaa ne ku man aw turam sa yaram araam na sawara. Daal di ne kii ñuy tudd Bi mu ganee àdduna la am maqaamam yonent Yàlla Isaa lu njëkk muy mos weenu ndeyam. Loolu nag jar na leeral tuuti. Xam nga ab yonent maqaamam nubu war wutoom kenn du ko fa fekk, ndax ñoom ñoo gën keneen ku dul ñoom. Waaye nag yonent yi li ñuy bari bari wali wu ci ne am na ab yonent boo xam ne moom nga donn ci maqaamam wilaayatu ak ilmu. Foofu la ñu waxee, waaye du maqaamam nubuwa, ndax ab yonent du am ginnaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye maqaamul wilaaya moo tax nga dégg ñu naan wali bi Ibrahim yi la wala Yusuf yi la wala Xiisa yi la. Foofu la ñu waxee, comparaison n'est pas raison. Xam nga wali yu léeg-léeg sax day ëpp xam-xam ab yonant. Xam nga Abu Yazid Bustaani wi nee na xuttu bahran waxafal anbiya bi saahili yi. Man Abu Yazid Bustaam xuus naa ci géej goo xam ni yonent yi bi ñëwee ca tefes ga lañ yem. Foofu bahrul ilmi la, bahru xatmu nubuwwati li Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la, ngir ñoom fekkewuñ ko. Xoolal yonent Yàlla Moussa ak yonent Yàlla Xudar, kii ab yonent la, mursal la, ulul xasmi yi la bokk. Teewul am na xam-xam boo xam ni suñ borom nëbb na ko, jox ko Xudar, mu dem di toppi Xudar ba gis ko. Lu mu ko wax? Al attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda. Ndax du ma la topp, xam-xam bii la Yàlla jox nga xamal ma ko ci, nga xamal ma ci. Yonent Yàlla Xudar jox ko ay condition ne ko danga may topp te doo ma wax pourquoi. Moussa dana ko sa tajiduni insha allahu saabiran wala ahsi laka amran. Xudar ne ko fa inni tabaxtani fala tasalanni an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikra. Danga may topp te bu ma wax pourquoi, lu ma def rek lu ma laaj explication li feeg explique ma la. Kon ab yonant Moussa Xudar ñëpp d'accord nañu du ab yonant waliyu la, dana ëpp xam-xam ab nabi. Tur wi nag moom Sëñ Abdou Lahad fi laay daanale, dafa nekk tur ba noppi nekk maqaama. Nga xam ne moom moo ko njëkk a tudd ci àdduna. Arab yi xamuñu ko woon. Dafa nekk maqaama. Yonent bi jël maqaama jooju, Sëriñ Tuubaa ñëw donn maqaama jooju ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Abdou Lahad nag ñëw tudd tur wi, donn Sëriñ Tuubaa ci maqaama boobu. Moo tax tur wi doy waar di secret, ku ko man sa yaram araam sawara, ku ko bind ci bàmmeel duñ dugal mbugal borom. Ba oto di jafe, ba oto di jafe ci réew mi, nga xam ne nit dana bëgg a dem toog ba ngoon du gis lu ko yóbbu. Booba ku mosaana bind turam ci suuf di ko xool nga ab oto. Sëriñ ba ma daan jàngal di Suley Xuma dëkkoon Ciise, moom laa gis mu daan ko bind. Nga xam ne kon tur wi ay secret am na ci, di Abdul Ahad. Nga xam ne ayab laqad jaakum mele yooyu ñu jox yonent bi, nga xam ne rauf la, rahim la, jikko yooyu Sëñ Abdul Ahad daa mele woon noonu. Waaye yonent bi fan la tuddee Abdul Ahad ka maqaama? Asalu man laysa lahu kufuwan ahad, salaatu anni ala al abdil ahad, wa innaka latul quran. Yàlla ne, Sëñ Tuubaa ne, maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne amul lenn ci kenn, maa ngi koy ñaan lal mu jullil ma ci Abdul Ahad. Kon foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay waxal. Waaye Sëñ Tuubaa fan la tuddee Abdul Ahad? Sëñ Tuubaa bi mu nekkee ci géej gi di jihaat ak bakkanam, di jihaat ak noon yi, di jonjonteeg jafe-jafe yi, foofa la tuddee woon Abdul Ahad. Nga xam ne ñi weddi Yàlla ñëpp, sëñ bi day xeex ak ñoom booba ci xalimaam, ba jël secret qul huwallahu ahad defar ci jaasi joo xam ne wala gomar joo xam ni ci la rendee ñu doon bokkaale Yàlla. Foofu la Sëñ Tuubaa tuddee Abdul Ahad. Fu mu ko waxee nee na sabaxtuhum Bi xul huwa allahu ahad bi xanjari tawhidi abdan lil ahad. Sëñ Tuubaa foofa la tuddee Abdul Ahad. Sëñ Abdul Ahad nag ñëw tudd ko nag, ñëw nag doon ko ci tur, doon ko ci maqaama, doon ko ci tur, doon ko ci maqaama. Nga xam ne dafa xóot sax, jëruñ ci dugg. Maqaama yi ñett la: maqaamul ahadiya ak wahdiya ak waaxidiya. Am na ci benn boo xam ne nag foofu ku fa nekk da ngay am at tajaliyaat yu jóge ci suñ boroom, nga xam ne ci jëmmi suñ boroom ji lay jóge directement ñëw ci yow. Maqaam boobu kenn mësu fa àgg ku dul yonent bi, kenn mësu ko faa doon ku dul Sëñ Tuubaa. Foofu la maqaama Abdul Ahad bi jógee ci tënk. Wax naa la sànq ne Limaahin Bachir moo tolloog Abdul Ahad ji, turam fa la génne. Waaye Sëñ Abdul Ahad mi ngi dund 77 at, bal sasin ba ci tatasin, 77 ans la. Loolu moo tolloog aayay suratul Furxaan, tabaaraka lazi nazzalal furxaan, mu gën tolloog suratul Furxaan. Kuy wër jikko Sëñ Abdul Ahad, demal xool ko foofu. Wa ibaadu rahmaani lazina yamsuuna alal ardi hawnan wa izaa xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaaman, ba nim jeexee. Fi may jeexee nag sama kàddu nag mooy xasiida ak Limaahin Bashirin. Sëñ Tuubaa da cee interpellé ñim jamono teel, waxanteeg ñoom ne lakum xitaabiya ahlal xasri jumlatikum, yéen ñi ma bokkal jamono, wax ji yéen laa koy waxal mboolem seen, na ngeen ma seedeel ne loolu Sëñ Tuubaa wax ne nañ ko seedeel nag, Sëriñ Tuubaa ca la nekkoon, ñam yar ci loolu lañ nekkoon, ñam jur ci loolu lañ nekkoon. Kuñ gis muy woote woo leneen lu wooteeg lii, lu mu tuddee tudd Sëñ Tuubaa, nañ xam ne bokkut ak li Sëñ Tuubaa woote woon. Lu mu wax li yashhadu, yéen ñi ma bokkal jamono nii yépp, na ngeen ma seedeel ne bi anni mu'minun, man Sëriñ Tuubaa croyant la, dama gëm Yàlla gëm gu mat sëkk ci kulliyaati sit, gëm Yàlla ci 20 melo ya war ci jëmmam, gëm Yàlla ci 20 melo ya jomb ca moom, gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm bis penc yi, gëm dogal bi, xadarihi wa sarrihi, gëm téer yi. Mooy juróom benn yooyu ñu war a gëm, nga xam ne moom la jàngale ci téer yu bari, Njëlbéen ak Sóoru Sixaar, Njëlbéen ak Sóoru Subaan, moom la jàngale ci Mawaahibul Xuduus. Sëñ Tuubaa ci loolu la nekkoon. Boole koog nag yonent bi gënal ko boppam, gënal ko ak njabootam, gënal ko léppam, ndax yonent bi moo ne laa yakmalu imaanu ahadikum xataa akun ana ahabbu ilayhi min maalihi wa waladihi wa naasi ajmahin. Waaye tamit boole ci àggoon ci ne laa yakmalu imaanu ahadikum xataa yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsihi. Kenn ci yéen ak gëmam du mat sëkk lu dul lim bëggal boppam moom la bëggal ay mbokki jullitam. Kon loolu mooy na ngeen ma seeral ne man Sëñ Tuubaa ci laa nekkoon bi andi ni moom noonu. Waaye nag croyant laa woon, waaye pratiquant laa woon, muslim laa woon, wa muslimun. Ponki lislaam yi, ponki lislaam yi ci laa nekkoon. Taxawal julli, ginnaaw ba ma seet ne amul benn buur bul moom, seet ne Seydina Muhammad ndawam la, joxe asaka, woor weeru koor, aj Màkka, mooy wa muslimun. Waaye nag wa muhsinun, dama ko boole woon nag lii ma doon def lépp ma di ko def te di ko sellal. Muhsinun mooy sellal li ngay jëf, nga di ci fuuglu Yàlla. Al ihsaan an taabudallaha ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Nga xam ne foofa la ñaari maqaama juddoo, muy maqaamam muraqabatu ak maqaamam musaahadatu. Nga xam ne da ngay jàkkaarloog Yàlla waaye bi aynil xal bi, ci sa bëti xol bi, ndax Yàlla kenn du ko gis ci bët. Nga xam ne nee na da ngay jaamu Yàlla ba mel ne yow yaa ngi gis Yàlla ci sa bëti xol yi, mooy maqaama musaahada. Soo àggul foofu nag ngay jaamu Yàlla ba mel ne nga xam ne yow Yàlla mi ngi lay gis, loolu mooy al muraqabatu, ngay fuglu Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na ci lii laa nekkoon, boole ko lan nag Maha xasbiyallahu, doyloo Yàlla képp. Lii ci la Sëñ Tuubaa nekkoon. Kon noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéggalu ñëpp, di siyaare Sëñ Jili bu baax a baax, di ko ndokkeel ci bis bii nga xam ne nee na bisub sant la, sant Sëñ Abdu Lahat la ko def ak delloo njukkal Sëñ Abdu Lahat, sant Sëñ Abdu Lahat ak delloo njukkal Sëñ Abdu Lahat. Gis nga ñaari baar yooyu mooy alhamdu ak sukru. Xam nga Sëñ Tuubaa toujours day mixé hamdu ak sukru, sant ak delloo njukkal. Wa hamdu rabbi wa sukru rabbi imtasajaa. Hamd mooy Yàlla wala ki ngay sant, melo yu baax ak melo yu mat ak melo yu rafet yëm jikkowoo, nga xam ne même bu la defulul dara, melo yii kum nekk ci yow ñu sant la. Sukkur nag mooy dalay defal loo xam ne nag loolu mu la defal nag ci nga koy delloo njukkal. Moo tax sant ci sukru ku koy def da ngay nekk ci la Yàlla sant. Kon Yàlla nañ fekk waat bis bi ay at yu bari bari. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sëriñ Basiru Touré, Yàlla na nga fi yàgg yàgg ànd ak wér, barka Cheikhul Khadim. Kon Sëriñ Mamor Mbaay fu mu nekk mu ñëw. Am naa ci yaakaar lool ci Abdou Lahad mi, kon jooja yaakaar seere say jëfam yi. Am naa ci yaakaar lool ci Abdou Lahad mi, kon jooja yaakaar seere say jëfam yi. Am naa ci yaakaar lool ci Abdou Lahad mi, kon jooja yaakaar seere say jëfam yi. Mu am fa ab diir dal di jànge Alxuraan, faf ko fa mokkal man aroor man bayaan, soobu ci xam-xam jël ca lam ca soxla. Xam na bëggug baayam ko am pëseef la, ngir Bamba moo nu wax ci xeeti xam-xam yi am njariñ ak yi amul ci xam-xam. Inna lasi lam yaxsha rabbul alamin laysa bi alimin walaw afna funun.